Patriote yu bëri yoo xamante ni dañoo nekk dans la diaspora, dem vacances Sénégal, jàpp nañ leen tëj. Am na si yu bëri yoo xamante nit ñi yëguñu ko quoi, parce que kenn médiatisé wu ko quoi. Loolu c'est pas normal, il faut mu arrêter quoi. Les patriotes de la diaspora, Macky Sall mu leen di jàpp di emprisonné. Ñu su bëri instant bi ñu ngi prison. Il faut que ñu andi ci solution, parce que liñ koy yuuxu ci diaspora bi moo ko metti quoi. Donc day xaar ba gars yi wàcc, mooy ñi ci xàmmee ñi nga xamante ne ay patriotes lañ, bokk ab bokk Pastef, ñëpp buñ ko ci wàcc ci aéroport, ñu jàpp la, emprisonné la. C'est pas normal quoi. Li nekk li Macky Sall di def, ñu bàyyi ko mu koy def boobu ba léegi. Ah, ñun ñoo ko ci bàyyi quoi, ñun ñoo ko ci bàyyi. Donc il faut ñu trouver une solution pour jàkkaarloo ak Macky Sall, parce que Macky Sall demul élection 2024, il va tout faire pour dem élection. 2 ans yi mu doon laaj gars yi de bañ, dana ko foqarte par la force quoi. Maintenant man, quand je critique, ma ne ñi ñëw ci meeting yi, c'est des milliers de personnes, mais bu génn jotee kenn du génn quoi. Man waxuma ñi nga xamante ñu ngi sur le terrain quoi, ñooñu kenn amul seen fay quoi. Man, c'est soi-disant cadre Pastef laay waxal. Fii la ñuy xam kan moo am xam-xam vraiment, fii la ñuy xam kan moo am stratégie vraiment, fii la ñuy xam est-ce que ce parti est vraiment organisé quoi. Comprendre nga? Ba fii la ñuy xam ñi doon toog ci plateau télé yi di ratatati ak di bind ci réseaux sociaux yi di rëy làmmiñ. Fii la ñuy xam vraiment seen xam-xam, parce que parti boo xam ne dafa regrouper des milliers de personnes, ñu choisir ay quelques nit yoo xamante ni dañoo yaakaar ni seen xam-xam vraiment màcc na jëm ci liñ leen dénk, que ñoom ñooy les meilleurs ci domaine boobu noonu. Ñooñu tey ñoom ñoo war a andi ay solution. Waruñu délégué xeex bi quoi, naan ay jeunes yi nañ finir travail bi quoi. Jeunes yi mënuñu finir travail bi sans ñu am guide. Il faut benn guide quoi. Xoolal, am na ay cadre Pastef yoo xamante ne ñoo gën a rëy làmmiñ ci réseaux sociaux yi, pourtant daw nañ dem à l'étranger. Am na ñu nekk fii Canada ñoo xam, bëgguma tudd seen tur, mais buñ ma dégloo xam nañu ñoom laay waxal, te am na ñoo xam xam nañ kan laay wax. Tey kooku tey, à partir de fii, waroon na wax lu mu bëgg a wax, waroon na orienté boy yi ñu def li ñu war a def, mais wax sax ñemewuñ ko quoi. Léegi ñu ne kenn du leen critiquer, wax sax ñemewu ko, ñu ne kenn du leen critiquer. En même moment aussi, on a un autre combat boo xamante ni ñu ngi koy fàtte, moom mooy campagne électorale. Macky Sall bëggul patriote yi dem sensibiliser population bi ci lu may def. Donc en même temps que ñooy xeex ak Macky Sall, allez sensibiliser vos familles, vos voisins, vos amis ak ñi nga xamante ni adhéré guñ ci projet bi, surtout maire yi ak paa yi. Dem leen ngeen wax leen que Ousmane Sonko, projet moo nekkoon tabax ay hôpitaux pour troisième âge yi ñu ciy faju gratuitement, pour ñi nga xam ne même musu ñëw liggéey, mu wutal leen salaire chaque mois comme pension retraité. Dem leen ngeen wax leen que Ousmane Sonko yéenam moo nekkoon tey mag bu fa feebar ñu faj la gratuitement, jox la ay médicaments gratuitement. Dem leen ngeen jaay projet bi ci mag ñi. C'est ce que vous devez faire. Comprendre ngeen? Loolu ngeen war a def. Def leen loolu. Loolu ça demande pas de l'argent, loolu ça demande volonté. Ngeen dem fekk maire yi di jaay ci mbedd mi ne ay caaf, jënd leen caaf bi, caaf bu jar 100 francs, jënd leen ko 1000 francs. Toog leen, waxtaan leen ak maire yi ak paa yi, waxtaan leen ak ñoom, parce que ñu si bëri ci ñoom, ñoom ñëw téye seen doom yi pour ñu bañ a génn, parce que Macky Sall, ñoom ils se sont bien préparés, xam nañ psychologie sénégalais. Dañuy jàpp ay quelques nit rey leen. Ñañ fi doon rey ñëpp, ñoom ñoo ko def noonu pour tey bu Pastef wootee manifestation, maire yi ak paa yi ak ñu bëri wax seen doom: "Bu leen génn, gis nga diw rey nañ ko, bu leen génn, bu leen génn." Loolu moo téye nit ñi. Da ngay gis koo xamante ni day bëgg a génn, papam wala yaayam téye tànk bay jooy naan ko bul dem. Kooku tey buñ ko sensibiliser lan mooy xeexu projet bi, tey ñooñu ñoom ñooy envoyé seen doom yi au front, comme ni ko Chinois yi doon defee, comme ni ko Coréens yi doon defee. Mais loolu patriotes yi ñoo war a dem waxtaan ak maire yi ak paa yi bañ comprendre, parce que ay slogan rek ak ay graphique, buñ jógee def seeni graphique ñàpp ndayam ak ay slogan di inondé ñi ci ay slogan ah ak di fen rek, loolu doyul quoi. Il faut lu concret. Ay ratatati rek doyul quoi. Il faut lu concret, il faut ay stratégie yu concret. Il faut ngeen dem ngeen toog ak maire yi ak paa yi, ngeen xamal leen lan mooy projet bi, ngeen xamal leen lan mooy njëriñu projet, lan moo tax ñëpp war koo protéger. Man foofu laay waxee quoi. Dama waxee nag Ñi may waxal affaire bi arrangé wala ñu envoyé seen yenn booy yi ñu attaqué li may wax, saaga fee fekk ñoom ñëpp. Man li ma mënal projet bi ak li ma defal projet bi, duñ ko mës a defal nday projet bi ba aduna doo tokkee. Sama intelligence, ça les dérange. Chaque jour ma feeñal seeni fay, loolu moo leen di déranger quoi, loolu moo leen di déranger quoi, comprendre? Mais faalewu ma leen. Man dara yëngalu ma. Man loo xalaat gis naa ko, loo xalaat dund naa ko. Man amul dara loo man force tranquille lañ may woowee sax quoi ci sama environnement. Man dara yëngalu ma. Li may def maa ngi koy def te Sénégal moo ma ko jaral quoi. Chaque jour nag ma ne ah, dëkk bu dëgg ndeyam bi naa leen bàyyi quoi, dox sama dox, nekk ci leneen. Mais amour ma am pour Sénégal moo ma sonal quoi, moo ma sonal quoi.